Yaa ngeen jëf mbokk yi, moo ngi noonu comme ni ngeen ko déggee, nekk jàngat yu am solo, révélation yu pertinent yi nga xam ne nag kii di Babacar Touré Kewoulo def na ko. Adji Sarr bi nga xam ne nag ñu ngi doon wax Sénégal la nekk, génn na am génnul, jamono bi fu ko Yàlla ji teg ñëpp doon dute fan la nekk moom Adji Sarr, ñi ne Suisse. Babacar Touré Kewoulo dégg ngeen li mu wax, leeral na fan la nekk, nee na moo ngi France. Moom Adji Raby Sarr bi nga xam ne nag mën nañ ne coow lu bari lu amoon si réewum Sénégal si moom mi la jógee. Coow loola nga xam ne nag jamono bi ba tey ñu ngi dégg kii di Ndeye Khady Ndiaye sorti mu def ne moo moom réew mi, bu ko neexoon woo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lum ko laaj mu jox ko ci xaalis. Loolu nag ñëwaat na ci leeral ko te ne nag waxu ko woon ngir que ne nag moom moom réew mi wala santage boo xam ne daf koy teg ci gouvernement bi état, waaye daf ko doon wax rek ngir meral waa APR yi. Loolu dong moo taxoon a jug wax joojee. Moom Ndeye Khady Ndiaye leeral na yooye kàddu. Moo ngi noonu ci wàllum actualité, yenn député yi fare ci way kujje gi, opposition bi, ñoom nee nañ dañuy gedd, maanaam boycotté ñëwuk ilimaani jëwriñ ji ci Assemblée nationale muy premier ministre Ousmane Sonko la 14 avril, ndax nee nañ Ousmane Sonko joxu leen cër, maanaam daal amul respect jëm si ñoom ñi nga xam ne nag ñoo nekk si kujje gi, ñoom opposition boobu noonu. Moo tax nag nee nañ dañu koy boycotté. Ñoo ngi xaar nag ba xam ana mbir mi fan lay mujjee boobee boycotté. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mamadou Badio Camara, président conseil constitutionnel, moom nag bàyyeekoo na fi septembre 2022 lañ ko tabb woon. Mi ngi juddu 1952. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Moom Mamadou Badio Camara, sun boroom jël na ko, wuy ji na woote ba nga xam ne daal képp kuy dund sa woote di nga ko jot. Ñu koy ñaanal sun boroom yërëm ko, xaare ko àjjana firdawsi. Mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, di am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Jaa ngeen jëf.